Xam foo laal nga xam ne fii boo ko laalee, macha Allah, awra jug na di exploser. Xam nga ne buy daanu lii boo ko koy wax, lii boo ko koy def, buy daanu da ngay gis mu daanu mel ni tey la kër gi di wàcc. Loolu ngay utiliser def ko. Waaw, laalante ci kàddu nga mel ni mu ngi lay soq yenn saay ngay waaw ci téléphone bi. Si bu ragal loolu, téléphone ñëpp ciy am fit. Yow boo amul fit ci ginnaaw téléphone, kon yow boo jàkkaarloog sa monsieur doo fa def dara lu baax. Téléphone ñëpp ci am fit, nga profité wax ca ay bal. Noonu laay def sama jëkkër. Bu ko defee, bu ma ko waxee loolu ba mu foog ne tey bu wàccee dañuy wàccee kër gi, jour boobu dama koy nulal, damay bàyyi mu sedd, duma laalante. Defuma ko ndax yëfu soxor de, defuma ko parce que damaa soxor. Non, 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 stratégie la. Dama ko def parce que tout simplement dama bëgg bu ñu xëyee ci ëllëg si, bis bu ñu tëjoo ci biir néeg bi ak la ma ko xooñloo veille bi yépp, su ma yeewaatee damay yokkaat cere dooli ñeex mi bébé. Si merci di jouer jeu, damay yokkaat cere dooli ñeex. Li ma la waxoon veille bi ba tax ngay sa nëq bi di exploser, bu ñu tëddee nga may cokkaas, ma ne la dama sonn, damay zirik laalante bi, dama koy zirik ba kenn du ci bëggati dara. Nga tëdd nelaw, ma yeew suba teel gën laa xooñloo waat. Balaa ñuy dem déjà dinaa la fóon fóon yoo xamante ne yow booy dem ci oto bi sax dangay mel ni maa ngi yaa ngi ak sama tuñ yi ba léegi, tellement que fóon bi day intense. Balaa ngay génn kër gi dinaa la fóon ba nga foog ne yow balaa ñuy dem dañuy laalante. Ma ne la bonne journée, nga avancé, ma avancé. Fekk man tam damay xooñ de. Ah déedéet, ñun ñëpp ay nit lañ nag. Ah déedéet, fekk damay xooñ ba sama nëq bi di exploser. Waaye dama bëgg bu ñu duggee ci biir néeg, moo tax ma naan leen moytu leen laalante chaque jour. Laalante chaque jour neexul. Laalante chaque jour, jugé wu ma ñu koy def de, mais neexul. Bu monsieur liggéeyi waatee ma bii pa message yi, xam nga démb dama ko woowoon téléphone, xooñloo ko, di ko def yu doy waar, di mel ni mu ngi may soq, may def yu doy waar ci téléphone bi. Bii pa dama koy message. Message yi laay amee tey fu mu tollu teng-teng gi di mel ni tulleeg màlle. Message yu am jom, yu doy waar, yoo xam ne da koy liir di dootul mën a téye boppam. Su ma paree, ah quel genre de message ma chérie, munuma la takkal jabar ñamal la ko. Déggoo li ma la wax? Bu ma la waxee man as message yu may wax munul mun na mun sa jëkkër mun na ko mu loolu mën na koo bañ a daaneel. Moo tax ma ne leen góor bu nekk yow yaa xam sa ni ngay tojee sa bopp ji, ndax yéen tamit ah munuñu leen takkal jabar ñamal leen ko. Xamoo sa jëkkër, xamoo sa jëkkër li mu bëgg, xamoo sa copain li mu bëgg. Jox naa la lenge yi, après li nga koy def yow yaa xam, yow yaa xam nooy tojee sa bopp ji. Ndax bu yàggee, cela veut dire bu yàggee danga ma naan kaay nga won ma ni ñuy laalanteeg sama jëkkër, wala ñëwal laalanteeg sama jëkkër, après man ma xool, bu ma paree man ma def. Ah déet, bu leen ma topp ba ma sës nag, déedéet. Mu ngi noonu. Su ma ko messager ba affaire ya waaw, ba mu xam ne fii kii na, voilà, ma xam ne fii baax na, terrain bi fu mu ne nii miine naa ko. Ma xam ne tey jii kat, te bu ma ñëwee ba ci biir kii ba, bu ma ñëwee ba sama jëkkër ñëw, dinaa fexe tuuba teel a wàcc. Laalante boobu kay dina am lu am jom. Xam nga instant yi ñun suñu kër Tijaan xale la, yëgagul lu xew. Damay sol sama nuisette bu am jom di baagar baagare ci biir kër gi, pardon, di gën a rey sama jëkkër, muy gën a dee, muy gën a dee. Bu ko defee tout simplement mes bébés, gis nga jox gi may jox lekk Tijaan rek, tàngal lekk Tijaan bi rek dina durer 100 ans. Tàngal lekk gi rek dinaa ko jaabante ba mel ni xorondom boobu réer le dara. Te fu ma jaabante tijji fii, xam nga seen placard yi fii nii, seen kii fu ngay ranger vaisselle yeeg yooyu, foog nga sëgg. Et sëgg ak siggi bi dina mel ni tulleeg male, ay tuun dina la sàppi, ay tuun dina la sàppi. Parce que yenn saay sa nga sol sa nuisette, sa jëkkër di la xool, yenn saay nga tëmbal, doo sol, nga def tuunu neen, dara du nekk, doo sol string, doo sol dara, doo sol string, doo sol dara. Mais yenn saay aussi mes bébés, ah nga sol sa string, day tax sa jëkkër di seen string bu yaraax nag.
Bugguma string yooyu nga xam ne day fatt lépp ba duñu gis sax aana. Non, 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 foog mu koy seen, muy réer ak a feeñ ci biir. Boo sëggee nii waa nga xam ne Yàlla bu mu doon nuisette yooyu nga xam ne ah yooyu yenn saa ñu kàppatil la xàppataat yi noonu ci waaw ñu xaw la ko ndéggal kii Ahmada nee na bonne nuit. Yenn saa ñu xaw laa kàppatil xàppataat yi noonu. Yenn saa am na nuisette sénégalaise yooyu nga xam ne macha Allah, genre robe nii la pour avant biir néeg bi la, genre robe dañ koy kuppati nii nga xam ne boo sëggee affaire yi day rangé wu ci sa ñaari xàppataat yi nii. Wuyaay, duma ko laal. Yenn saa yi aussi nday nettatu nuisette en dentelle yi, yu dentelle yooyu noonu, yooyu dafa wuyu ah. Nuisette dentelle yooyu, oh, góor ñi dañ koo bëgg lu am jom hay. Ba pare yaa yenn saa yi nga toosee seeg nuisette yoo xam ne dañuy këppati sa cus yi nii. Ay yenn saa yi nga romb monsieur toog rek nga sexal ko benn ween bi mu nàmp fa tuuti, xaw a patienté. Wuy yaay, duma ko laal. Yu kuppati ween yooyu, même buñ kuppatiwul ween bi, yenn saa yi nga sot sa nuisette, sol sa soutien bu tuuj say ween, romb monsieur nii en attendant ngay togg waa togg bi di mijoter noonu, nga romb monsieur mu ngi toog di seetaan télé, dangay ñëw rek toog. Man monsieur ni mu toogee nii, nga ñëw toog jàkkaarloo moom, toog ci awra bi nii, fekk dara du dugg de, dangay toog ci awra bi rek, nga daal di wàccee sa soutien bi, wàccee sa benn loxo bi nii rek, nga daal di koy saxal ween bi noonu. Monsieur di nàmp comme xale buy nàmp yaayam rek, en attendant ngay raay boppam, ah ngay raay boppam mel ni xale booy yeetal, ngay raay bopp bi muy macc. Bu maccee ween bi ba nga ne nii la, mu maccaat beneen ween bi en attendant togg bi di pare, togg bi di pare di mijoter foofu, parce que dañu war a reer, ndax laalante bi boo reerul doo am énergie, dootoo ko defati. Xiif du laalante. Bu nàmpee foofu ba nga ne nii la, bu ko bàyyi mu nàmp ba géex nag, parce que foog ci biir néeg bi mu continuer nàmp bi. Yaa may komp. Bu ñu paree nag, waa cës bu gauche bi golden yaa woyu waa bu la ci neex rek, ku nekk ak bala ca neex, man waxuma bu ca neex. En tout cas nàmp moom xam naa ne monsieur buy nàmp ba ngeeñ cus bi, ay waayum góor bu lay nàmp ba ngeeñ sa cus wu yaay, ay lu am jom. Nee na astuce miel chocolat, astuce miel chocolat ma chérie mooy vidéo bu def 4 millions et quelques sama chaîne boobu doo moo def 4 millions, dama nga seetaan ko. Bàyyi ñu ñun nàmpalante fii, mu ngi noonu. Boo paree xoolal, gis nga balaa ngay jug déjà di nga sentir ne awra moom koddal na lu am jom, awra koddal na déjà, parce que góor dafa bëgg ween. Boo paree ma chérie nga wàcc dem xooli sa kële, dem xooli sa cin togg. Bu dee comme man Tijaan mi may jox mu lekk, ma pare jël Tijaan jox ko mu lekk, ndax Tijaan moom day foo, lijjantewul yaayam ak papaam buy nàmpalante. Tijaan lijjantewul doon ndax amul sax 2 ans. Mais bu dee dangaa yor ay xale yu màgg nag, sa borom kër xëcc ko ci biir néeg bi te doo mën a doxantu noonu tànk xale yi tëddiwuñu, kon yow doo mën a doxantoog nuisette bi noonu ci biir kër gi, loolu mënta ne. Sa doom yi màgg nañ, xam nañ, xàmmee, duñu gis seen yaay tuunu neen, yaa ngi comprendre, xamal li ma la waxul. Kon nag wool sa bu dee danga nekk ak sa famille wala kër famille, sàccal sa jëkkër ndànk nga yóbbu ko ci biir néeg bi, fekk nga sol soxlawul ngay sol nuisette. Bu dee kër famille nga nekk wala danga nekk ak say doom, boo ko yóbbee ci biir néeg bi jox ko mu nàmp fa tuuti ci kaw lal bi noonu, ngeen nàmpalante, bu ngeen paree ngeen génnaat. Am na góor yoo xam ne aussi dañoo bëgg ko laal seeni cus, li muy nàmp say ween, yow yaa ngi baram ay cusam lu am jom. Góor yu bari dañ koo bëgg, ñi ko bëggul bariwuñ. Góor di la nàmpal, yow ngay laal ay cusam. Góor yaa ngi sex awraam di ko macc sax di laal ay cusam, muy jot ay neex-neex yu doy doy waar, yu doya doy waar. Ay mu ngi noonu. Boo paree foofu jox nga sa doom mu lekk, yow lekk nga ba pare. Bu xale yi demee tëddi wala waa kër gi yépp dem tëddi, nga tëjoog sa borom kër rek. Su fekkee dangaa nekk ci appartement boo xam ne yow monsieur ak gone yi, xale yi buñ tëddee laalante bi fépp lañ koy defee, duñ yem ci biir néeg bi, dañuy laal fépp, dem fépp, rajaxe fépp. Xale yi moom fexe rek ba caabi leen seen biir néeg ba bu ñu fekkee dara. Yaa ngi comprendre ma chérie? Gis nga boo duggee sa biir néeg Am leen loo xam ne dangeen koy faral di def. Mooy gis nga boo duggee ci biir néeg bi wala nga nekk ci salon bi wala fu mu mënti doon, en tout cas yaa moom sa kër, wàcceel kër gi. Yaa may comprendre? Am leen habitude boo jëlee sa góor di kottanteeg moom, avant ngeen di laalante, avant quoi que ce soit, def leen benn accolade 5 secondes yooyu, 5 minutes, 6 minutes, je sais pas. Mais ako gis nga, je sais pas si yéen daf leen def noonu. Man ça me fait quelque chose ngay laalanteeg sa monsieur, nga mu balaa ngeen di laalante, bu ngeen duggee ci biir néeg bi nii rek, sa monsieur xëcc la nii rek, accolade la nii, wuy yaay, accolade la, taf la ci moom, yow nga tëdd ci dënn bi nii mu ay ay ay. Mais loolu dee leen ko def avant laalante bi. Gis nga, je sais pas, dafay am lu muy yee ci yow, même monsieur. Non, astuce la nag, mais dafay am lu muy yee ci yow. Góor bu caga rek, même bu dul góor bu caga, yow dee ko def. Boo ko def, boo ko daanul woon def, dee ko commencé di def. Si day tax day apaiser yow. Bu dee góor nga, dee ko def jigéen, da koy apaiser, da koy apaiser. Yow bu dee jigéen nga, dee ko def ko góor, danga koy gën a won sa mbëggeel ci moom, day apprécier. Ah, fekk ba ah nga tëdd ci dënn bi nii, wu yaay, di dégg kër bi di bën bum bum bum, nga xam ne kii maa ko bëgg. Barki alxuraan karim, ni ma koy waxee nii, j'ai envie ma dem jël sama jëkkër, ah, accolade ko. Te moom dafa bëgg ay xam tubaab yi, ñoom yooyu ragaluñ ko, tubaab yi ñooy gën a def loolu, mais sénégalais yi dee leen ko def. Lu am jom a ngi noonu avant laalante bi, surtout ñi nga xam ne da ngeen di doogay jël seen jabar, da ngeen di gis seen jabar, macha Allah, déggal joor, waaw, lu am jom. Da ngay gis sa jabar day affaire bi day wàccee pression bi. Boo paree nga jàpp sa nga ni ngeen kottantee noonu, bu ngeen xawee détaché wu, pas complètement, parce que foofu la laalante bi di commencer, xaw leen a approché wu nii rek, nga daal di jege gémmañ bi rek, daal di koy daal di sax gémmañ bi. Te nee naa leen fóonante, mais bébé, fóonante du ñëw rek daal di sax tuñ, loolu baadoo la moo koy def ak ku xamul fóonante. Fóonante boo koy def mooy tout simplement da ngay ñëw sa ñaari tuñ yi bu ñu tegoowee, mooy début fóonante, mooy début fóonante. Ñu jël confiance tuuti. Te avant ngeen di fóonante, mais bébé, brosse moom waxaalewu ma ko ay foog nga brosse. Bul fàtte ne ci reer nga jógee, dama nga brosse bu ñu ray ak xet. Jigéen ak góor nag, ñépp laay waxal. Boo brossoo ba pare, sexal tàngal mante, sexal tàngal mante, on sait jamais. Am na ñoo xam ne dañuy brosse dugg génn, brosse bi du set. Sexal tàngal mante. Te mais bébé, avant ngay fóonante, naanal ndox. Avant ngay fóonante, naanal ndox. Waa bain de bouche, loolu lu am solo la. Bain de bouche boobu lu am solo la. Adis, avant ngay fóonante, astuce la, naanal ndox. Xam nga lu tax? Gis nga booy fóonante te naanoo ndox, sa lële, sa tuflit yi day dang, sa tuflit yi dafay dang, te bu dangee dafay salte. Waa làmmiñ yi itam nañ ko brosse. Brosse moom danga koy mën mbaa nga bañ koo mën rek, na fépp set. Te dee leen socc. Socc day setal bëñ aussi, parce que brosse dongu setalul bëñ, brosse setalul bëñ. Soccu, dee leen soccu deux fois par semaine, dee leen ko def, dee leen soccu deux fois par semaine, bu ngeen amee jot trois fois, mais dee leen soccu. Brosse setalul gémmiñ. Brosse day am yu muy bàyyi ci bi. Yenn saa yi nga brosse ba pare sax de, xoolal, nga def nii, nga def nii, nga sentir ne am na yu kolewaat sa bëñ yi, nga xam ne soccu rek a mën. Soccu boo ko defee deux fois wala trois fois par semaine, di nga gis ne booy brosse du bàyyi dara foofu, du bàyyi dara. Ay bëñ moom ni na yu weex taal ak fil dentaire, effectivement mu ngi noonu. Mais ndox bi moom dinaa fa insister, dee leen naan ndox s'il vous plaît avant ngeen di fóonante. Man moom munuma fóonante te naanoo ndox. Damay naan ba pare jox la nga naan, jox la nga naan. Tuflit déjà c'est pas évident ngay jaxase nit ki, sa tuflit ak tuflitu nit ki ngeen di jaxasoo, parce que fóonante tuflit yuy jaxasoo la, tuflit yuy jaxasoo la. Du coup yow boo fóonee nit ki, Ni may waxee nii, gis na sama tuflit yi, moo tax xama naan tee sax. Tuflit yi bu ndoxewul, affaire yi dafay salte. Fóonante bi dafay salte bu dee balaa ngay fóonante naanoo ndox wala nga sex tàngal mant. Boo sexee, booy macc tàngal bu mu mënti doon tàngal, boo koy macc aussi day tax sa tuflit yi dafay fluide, du dang, du concentré wu. Booy macc tàngal ak boo naanee ndox avant ngay fóonante, loolu day leen ko def. Di ngeen gis ne fóonante bi day gën a neex, day gën a neex parce que sex se naka seexlu mënu faa am. Astuce la loolu tamit, libre à vous de le faire ou pas. Mu ngi noonu. Beneen bi ci topp, may bébé, dinaa leen wax aussi bu ñu fóonantee ba pare. Mais gis nga booy fóonante aussi, kottante bi, fóonante bi, bul bàyyi kottante bi, parce que boo kottee monsieur, xam nga bu la monsieur di fóon nii, yow mun nga di raay bopp monsieur, parce que raay dafa neex aussi. Raay dafa neex, raay dafay am lu muy dafay am lu muy yee, dalay jox chair de poule, mais en même temps ki nga bëgg di la raay, ki nga bëgg di la fóon, ah, ki la bëgg di la soq ay. Moo tax dee leen ko def. Bu la monsieur di fóon nga koy raay. Monsieur yow tam, ku jigéen ki bu lay fóon dee ko raay, dee leen raayante. Waaye bu fóon rek, borom gémmiñu yaatuy sa sex sa gémmiñ gi rek mu daal di réer ci biir gémmiñam. Yow doo am temps wu macc ay tuñ sax, moom mooy def lépp. Ak góor yoo xam ne mënuñu duuli gat péréb rek, jël nañ seen làmmiñ yi rek dugal ko sa biir gémmiñ gi, yëfu salte yooyu. Nga may ko benn mbéj na ko defal ndànk. Bon, bu ko mbéj damay duul parce que day andi coow, mais pousse ko ne ko defal ndànk, defal ndànk, du nii. Yéen a ngi dégg. Bàyyi leen, bu leen bàyyi góor ñi di leen ñammi ñammee ci biir, di leen golo golo lool ci biir néeg bi. Sa góor bu deful li war, jàngal ko balaa nga koy bàyyi muy trop tard. Bu demee ba tàmm ko, après nga ñëwaat bëgg koo rectifier, munta nekk. Def ko ca tàng-tàng ba. Sa góor booy fóonanteeg moom nga xam ne lii baaxul, rectifier ko, nii ko nii lañ koy defee, yaay jabaram, yaa ko war a jàngal, mënul. Sa jigéen aussi c'est pareil, jigéen mënul fóonante, yow ku góor ki mun nga fóonante. Bu nee prib dip muy def yu kenn xamul, jàngal ko, beneen yoon du ko defati. Mu ngi noonu. Bu leen fàtte ne couple ngeen, da ngeen di mottalante, kenn matul, kenn matul ci yéen ñaar. Bu ñëpp matoon kon macha Allah, kon duñu boole ba naan kii yërëm ko kii. Non, non, non. Kon ñëpp seen sëy impact lay doon. Ñàkk mat moo tax sëy yu bari di tas. Moo tax nag affaire yi il faut que ñuy waxtaan, ngeen di communiquer muy sincère. Nañuy sincère ci relation yi avec ñeneen ñi, say xarit ak yooyu yëpp mën nga cee hypocrite, ragaluñu loolu. Waaye yow ak sa borom kër na sincère, loolooy jëmale sëy bi kanam. Lépp loo xam ne doxul, lépp loo xam ne yaa ngi koy dund demul, lépp loo xam ne yaa ngi koy dund doyu la, ak tamit macha Allah arrangé wu la, wax ko ko. Nu mu ko jëlee mooy noonu, avec la manière nag. Ñu nga ñëw, waaw, li ngay def duuligat baaxu ci. Non, non, non. Man ni may waxee fii du noonu laay waxee ak sama borom kër, na leer. Kon nag déggaluma leen ko. Lépp loo gis waxtaan la, waxtaan ci njekk ak teraanga. Yaa ngi comprendre? Waxtaan ci njekk ak teraanga. Ah, bu ngeen demee ba laalante bi jeex, nga ne ko ah, te dee leen def bilan. Bu laalante bi jeexee ngeen di def bilan, di wax lu baax, di wax lu xamante ne doxul. Lii de ça va. Ah, ba nga ma defee lii, wuu la ma sentir. Ah, ba nga ma baaraamee, wuu la ba nga doon nàmp sama ween yi en même temps nga may baaraam. Xoolal, bu ko defee suba day insister ci loolu. Waaye góor ñu bari soq nañ seen jabar ba soqante bi jeex, ñu jàkkaarloog seen jabar ne leen ah, mbaa neexoon na. Ngeen di jaay hypocrite. Jigéen ñi, arrêté leen loolu. Loolu yéen a ngi koy def, arrêté leen loolu, jëmalewul sëy kanam. Di nga yàgg sëy 20 ans te doo mës a jot neex-neex. Sa borom kër foog ne moom mu ngi lay yóbbu foog kawe, foog ne mu ngi def lu dara jarul, ndekete dara baaxu ci. Moom xamu ko, parce que pour moom yaa ngi, jigéen ñu bari noonu lañu fekk dara baaxu ci. Ku góor ki defu fa duuli gat. Bu ñu paree ay taat yu saf sàpp, mais taat yu saf am nañu amee taat yu saf, mais neex-neex lañ ci jëlee avant taat yi di saf. Mais am na ñoo xam ne taat bu saf yépp parce que amuñu benn neex-neex début ba fin.
Te moytul ma sëy boo xam ne yaa ngi sëy ak sa jëkkër début ba fin amoo neex-neex.